Adja, tey nag naroon naa indi sax waa ji ma jàkkaar lool, ndax ginnaaw wax ji mu waxoon ci internet bi tax yu bari xew, waaye def naa li ci war a ñëw lépp ñëw na ci.
Da indi woo ko.
Sénégalais yi apporté nañ ko vraiment soutien. Moom yëg na ni sax bu démb doon tey da ko doon naqarlu rek, bàyyi ko gaa yi lañ ca war a wax yëpp daal wax nañ ko. Jëratul di ca dikk. Waaye daal kii def jëf ji na sant Yàlla ba yëf yi yemee ci saa, ndax bu doon ca keneen mën naa am nga ca réseaux sociaux yi.
Daa am yar rek.
Waaw, sant Yàlla moo tax gaa yi ñu bari bind nañ tey ci réseaux sociaux yi, nee nañ bu Assane jot ci audio yi, bu ci jotee dina fuité. Waaw, Assane bu te bu koy boo te boo koy dégtul it jox koy ay AirPod. Waaw, jox ko AirPod ndax bu kiyee mën naa enregistré.
Dëgg la de.
Incha Allah, tey rek dañoo indi Abdoulaye Lam.
Voilà.
Abdoulaye Lam daal mi ñu xamoon ci journalisme. Léegi nag ma nga ca Sen TV di def ay émission diine. Bu julli gi ñëwee dañ koy jox temps d'antenne ni ko mboolem xutba yi am ci Sénégal te Sen TV couvrir ko, kaay nga teg ko. Ablaye nag ginnaaw bi muy teg kii, xam naa ci la ñaan ay minutes, ñam ci ay minutes. Jox ci def ci kàddu yi ma leen di bëgg a dicter. Alaaji Moodu, ñu dellu si waat.
Nangu te sante ko ko. Tabaski gi métti na lool itam ci wàllu transport bi, donte nguur gi nag am na lu mu waxoon, waaye lépp lu nguur gi waxoon muy jëm ci xar yi ak mu jëm ci transport yi, mun nañoo wax ne askan wi day dunduñu ko, gisuñ ci lenn itam, ndax transport bi démb métti na lool. Démb da nga jàmm bi bari. Tabaski gu mel noonu gunu moom métti na. Réew mi nekk ci ay jafe-jafe, waaye métti na nag, métti na lool, ndax dafa tombeek réew mi nekk ci ay jafe-jafe. Ku ko wax ak ku ko waxul yépp boole ajam gi ci at yi mu gën a nangu. Di delluwaat di sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaski ren gi nag, alhamdulilah rabbil alamin, waaye métti na nag, métti na lool, ndax dafa tombeek réew mi nekk ci ay jafe-jafe. Ku ko wax ak ku ko waxul yépp, réew mi moom métti na. Tabaski ren gii moom bariwul tabaski gu mel noonu gunu dund ci suñu réew mi di Sénégal. Métti na lool, métti na lool, mu ci wàllu xar yi métti na lool. Xar yi seer nañu te nit ñi amuñu xaalis ba ñu daan am, mënuñu it ren lañ daan man, ba tax borom kër yu bari ren dañoo sëngeem, borom kër yu bari ren jaaxle nañu. Ku xool daral yi biig nii fa mbooloo mi mel, ñi ci ëpp am lu ñuy def ci seen poos, te la nekk ci seeni poos mënuñ cee am xar mu ñu yóbbu seen kër pour tabaskee ko ak seen njaboot. Xam nga ne loolu dara gënu koo métti. Waaye nag daan sant Yàlla, Yàllaa ko doxalee noonu. Yàlla moom lu mu doxal rek na ko jaam bi nangu te sante ko ko. Tabaski gi métti na lool itam ci wàllu transport bi, donte nguur gi nag am na lu mu waxoon, waaye lépp lu nguur gi waxoon muy jëm ci xar yi ak mu jëm ci transport yi, mun nañoo wax ne askan wi day dunduñu ko, gisuñ ci lenn itam, ndax transport bi démb métti na lool. Démb da ngay dem ba finalement da ngay yërëm doomu aadama yi ñi nga xamee nii.
Tabaski métti na lool. Déedéet, nii laa ko jëlee tegee ko.
Nii la ko waxee.
Moo ko waxee nii ci tabaski mu métti na lool yu bari.
Waaw.
Mooma moo ko wax di moo ko wax. Alaaji kii Omar Abdoulaye Lam de journaliste moo wax kàddu yi. Ginnaaw bi nag ñu bari taf nañ ko, nee nañ ko daal Ablaye, lii nga wax da ngaa waroon a wax ni sax tabaski metti na, waaye du tabaski gii mooy tabaski gën a metti. Am na ñu ne tabaski ren gi mooy tabaski gën a neex ci seeni tabaski. Waaw.
Waaw. Père Abdoulaye Lam ndeysaan gëj nañ ko dégg. Waaw, di ko nuyu bu baax. Mais des fois àddina da ngay yéemu. Dafa am sant Yàlla mënta weesu nga dund ba am yenn at yi. Fekkee wér tal ko. Waaw, man à son âge man du ma doon doxalee nii. At bu mu am 70 at boo ko amee wala nga jege ko wala nga romb ko, maanaam bari na loo xam ne sa àddina am na sa moroom yoo xam ne amuñu ko woon. Te sama papa daf ma doon wax benn baat, mu ni ma: Omar, ku yàgg tudd tuddee xar mu ne.
Ku yàgg tudd.
Waaw.
Waaw.
Mun a tuddee xar mu ne ku yàgg ngénte, maanaam ku yàgg ngénte di nga ngénte ngénte lu neex wala lu Lu naqadi.
Lu naqari.
Mu ne ku yàgg tabaski tamit di nga tabaskee xar mu ne. Mu ne yooyu yëpp fekke mooy tax nit di ko xam.
Oui.
Te fekke mooy waral jàmbat, noonu la ko olof di waxee. Mais am na âge yoo xam ne boo tollee da nga war di sant. Surtout boo nekkee une personnalité publique boo xam ne porteur de voix nga.
Waaw.
Am na débat yoo xam ne xajoo ci. Parce que suñu borom suturaal na, parce que am nga jaar-jaar.
Mais nen na gars yi la ñu waxoon dara lañ ci defut, Omar. Xam nga ne bu dee gars yi la ñu waxoon dañ cee defut dara.
Xam ne Xaw man du ma bëgg nekk ci niveau wu neex na wala naqadi na. Neex na, naqadi na selon la personne. Am ñoo xam ne amuñu lu bari mais ñi ngi sant.
Oui.
Parce que seen personnalité Yàlla moo leen bindee noonu. Mooy li may wax bi ñuy tàmbali tàkk suuf, mooy duñ jàmbat, duñ jooytu. C'est pas des gens yoo xam ne dañuy lamenté wu nekk ay pleurnichards. Loolu dafa am ñoo xam ne seen personnalité la bokk, duñ ko def. Dara jarul leen ko ci àddina. Parce que wolof dana li jàmm di fanaanoo Yàlla bu ko noonam xam. Waaw, gëm naa ni moom am na xar.
Am na.
Gëm naa ne am na xar te
Am na ñu ni dara ji mu sol rek jënd na ñetti xar.
Te tabaski na tabaski bu neex. Te fekk nañ fi lu ne nag. Xaw man Sénégal des fois bu nit di wax dama naan diggante 2021 2024 fan la nekkoon, jamono bi ñuy dund Covid fan la nekkoon. Sénégal tey lañ wax dafa métti, mais dund na fi ay moments yu terrible yoo xam ne réew mu ci jaaroon heure bi leneen lañuy wax.
Boobu muy méttee ñu ci bari kat.
Boobu ñii di wax fan la nekkoon.
Xaalis Covid bi.
Sénégal da am fu mu jugee. Ah, Sénégal tey jii da am fu mu jugee ji nga de 2019 à 2024. Sénégal fi dund ay moments yu terrible, Covid, ñu pare dugg ci Adji Sarr ak Sonko, réew mi stableul ba ñi Sonko ak ñoom Diomaye di ñëw, maanaam réew muñ doonu moo jafe. Da nga naan Macky ci deuxième mandat am liggéeyul dara. Loolu nag mun na nekk ay njumte, mais mun na nekk natt suñu borom ci nguuram. Ukraine Russie bi ñëw dal, ñii ñëw doonu ñu lu mel noonu. Man ñii dama naan ay jàmbaar lañu.
D'accord.
Man des fois à chaque fois ma xool fi réew mi jógee, dama naan ay jàmbaar lañu. Réew nag yàgg na toll ci jamono ñii mën ñii dun mën, te fii ba àdduna di jeex. Loolu suñu borom moo koy tëralee noonu. Yow da ngay ñaan Yàlla rek Yàlla boole la ci ñi muy suturaal ba buñ ci tollee nga mën ko def weesu ko jàll ci. Parce que lu tax man wax ji metti ma, parce que j'ai beaucoup de respect pour Père Lam, parce que Yàlla dafa dogal bi ñu nekk Oxygène benn doomam xaw ma doomu jitleem buñ bokkoon di liggéey. Nit ki boo xamee njabootam da am noo xam ne mënoo ko ci waxee, mais di tax na liñ fàtte woon ci moom démb nga gis ay nit di ko fàttaliwaat, te am na ci ñoo xam ne presque fàtte woon nañ ko, am na ñoo xam ne yëguñu ko woon sax. Te waxam ji rek moo ko jural. Te gëm naa ni suñu borom suturaal na ko, jox na ko carrière, te bariwul moroomam yi am atam ba léegi wéy di toog ci média di wax.
Dëgg la.
Kon am na cër bu ko suñu borom jox, am na maanaam moom ci jamonoy sant la waroon toll, mais waru woon toll ci jamonoy jàmbat ak joytu.
D'accord. D'accord.
Pour man bu beneen yoonatee na jaar ci feneen fu dul foofu.
Waaw. D'accord.
Waaw, ci jaar ci feneen fu dul foofu bu ko dara jaral ci àddina.
Macha Allah.
Ak patron boo mënti am ak média boo mënti ne. Maanaam moom wees na fi muy jooyte, moom jamonoy sant rek ak jaamu Yàlla ci la Parce que Yàlla suturaal na ko.
Ci la war a toll, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Amar bun Xattaab Gueye. Ma jigéen moom daal nee na am réew wax yoru ko. Yéen nee na yéen ñëpp solowu leen, sëñ bi solowut, yow solowoo, sa doom solowut, reyu leen xar, tabaski gi neexut.
Waaw, nee na naqari na lool.
Loolu la wax de.
Waaye ñun de dañuy wax alhamdulilah, parce que son yi bu Omar mi ngi koy wax léegi.
Sol nga lu bees.
Ati mu toll rek am na mag ñoo xam ne dañ fa toll te mënuñu sax sàkkami ndawal gi nga xam te ne ni togg nañ ko ci tabaski bi. Kon boo jotee toog ba lekk ko rek, mën a toog ci télé wax nit ñi dégg la rek, loolu rek doy na sant Yàlla. Te jàpp naa ne loolu rek neex na. Parce que am na ñu ko fekkee woon te fekkee wuñu ko ren. Te mënoon nañoo bokk ca ñu ko dul fekkee ren. Loolu rek doy na sant Yàlla ak wax alhamdulilah. Leneen itam ma déggee ko ci wax ji muy wax xar yeeg ni mu manqué Ak transport bi, sama xel daa di dem ci suñu mbokk marocain yi nga xam ne seen buur bi daf ne rupture dafa am ci dëkk ba ba mu ne kenn du rey te kenn ŋaangul Te kenn xam nga dëkk ba déggoo kenn ku taxaw ne lu tax buur bi wax loolu.
ak transport bi dara doxut. Moom rek moo rey, waaw.
Te ñun Yàlla dimbali nañu ba tolluñu foofu. Période jot na, xar yi waroon dugg, état bi ubbi na frontières yi, ñi bëgg a dugal seeni xar ñëw nañ, sénégalais yi dem nañ jënd nañ ko, ba am ñuy wax ne sax màggal ge gàmmu gi kenn du am problème mu xar ndax xar yaa ngi ci biir réew mi. Kon foofu gisuma foofu noonu lu war a mën a tax mu ni nakari na. Jàpp naa ne nag mag moom parfois dañ koy comprendre, comme li kii di wax naan mag buur la. Lu mu wax rek dagan na, mais warul tax tamit nga gis ni genre affaire yi naqariwul, parce que même bu naqaree ci côté mit ñëpp tabaski nañ, xar ma nu mu mën a toll.
Te Yàlla tegul kenn lu mu mënul, nee nañu. Waaw, nee na soo mënul mu xam ne mënoo. Boo amee bëy rayal, boo amee xar mu jigéen rayal, ku nekk la nga tollool nga def ko. Kon foofu gisuma ne naqari am na fa, parce que Yàlla suñu borom sax daf ñu ko njëkk a oyofalal déjà. Léegi nag ku bëgg mu diis wala nga bëgg koo rëyal ba def loo xamante ne nii àttanoo ko, wala da nga daan yor, gars yi dañ la doon jox ngay dugal sa poche mu doy lool, nga jënd ba jëndaaleel ñeneen. Ñii nag war nañoo comprendre ne ñoom bu fekkoon dañu ñëw def sax ñu ne ah ñii kat dañoo ñëw dig ñu lu ñu defa, mais ñoom avant ñu fiy toog wax nañ ni ñëwuñu pour di parparloo, ñëwuñu pour di ñuqi ay xaalis di jox ay nit, ñëwuñu pour di yëkkati ay enveloppe di def nangam. Li mënul ñàkk dinañ ko def. Néew du doole bu ñu gis nag ne amul, mën nañ ko dimbali, mais duñu fekk ku am ba pare ñuy yëkkati ay millions di la dolli, fekk am na ñoo xam ne ñoom ñoo ko gën a soxla te joxuñu leen. Mi ngi noonu. Nit nag da ngay wax li nga xam ne moo yenu maanaa. Mënuloo toog ci rajo rek nga jékki-jékki di wax lu la neex te déggoo benn sénégalais bu la ne tabaski bi neexul de son yu man dégguma ko bokk. Waaw, peut-être nag ay wax waxi boppam la.
Tabarkalla. Mi ngi noonu Adja. Père Lam de lii la wax, ñu bari nag nee nañu père bu simoon daraa ji rek bu ko wanteeree daanaka mu mën a jënd ñetti xar. Kon warut a toog, maanaam lim sañsee, maanaam communication beeg lim sol moo xaw a weddi li muy wax daal, ndax lim sol rek mën naa jënd yetti wa yenti xar.
Li mu sol noonu ci bi muy wax noonu.
Waaw, daraa ji rek.
Am na solo son bu ci li nga xam ne moom nga indi ci Père Lam, ndax yaakaar naa ni moom fekk na ko.
Fekk na ko.
Njabootam ñu bari fekk nañ ko.
Oui.
Te ñu nit fekk nañ ko. Te loolu rek mooy sant Yàlla. Tant que yaa ngi koy fekke moom tabaski.
Waaye bu naqaree da koy wax nag.
Déedéet, tant que yaa ngi koy fekkee. Nan sant.
Waaye bu naqaree da ngay wax.
Naqariwul de, naqariwul ci moom ndax mi ngi toog di sant Yàlla.
Yow rey nga xar, rendi nga.
Bu baax.
Solu nga lu bees.
Lu lay rab. Macha Allah, ànd ak sama monsieur. Te loolu gën a neex, kon nan sant. Moom na sant Yàlla bu baax. Ndax li mu sol noonu di nga ni fay dina ñetti xar. Kon na sant. Am na yoo xam ne nit du ko wax.
D'accord.
Vraiment.
Macha Allah. Alaaji. Père de fii la génn tey ginnaaw daal ba muy joxe xibaaru julli gi. Daal ci la putoxlu daal li Assane naan may ma ma ñam ci tuuti. Ci la père ab ay minute daal. Jàllale message am bi lu jëm ci transport ak xar yi. Ak ñi fi jiite daal nee nañu li ñu waxoon lépp dara lañ ci deful, moo tax tabaski bu naqaree nii mosu fee am. Waaw.
Nga xar yi moom gis nañ leen ñu ñëw te defe naa ne oto yee leen indi. Loolu moom lu ñu gis la.
Waaw, gis nañ ko.
Waaw, xam nga léeg-léeg nga ne ñu ne boolu ceeb baa ngi ñëw, añ baa ngi ñëw, ñu suur nañ.
Suur nañ.
Loolu kenn du ko wax.
Déedéet.
Da nga naan suur naa.
Suur naa, waaw, ma ngi dañ naa waaw suur na.
Mbirum metteeg neexit loolu la. Bu metti ci yow la nga ne metti na ci ñun.
Ñoom dañuy natt réew mi seen bopp waaw.
Maanaam yow peut-être dafa am critères yoo war a teg ba wax ne lii lay metti, parce que tey jii moom jàpp naa ni li nga wax noonu ne ci colko gi. Lii mu sol de solu ma ko taman sama tabaski neex na.
Daraa ji moo ana daraa ji.
Te leer na ma ni am na am xar.
Yow.
Waaw. Tabaski lan la? Fexee la amum xar. Xam naa ni boo demee këram nekkul ni rayutum xar. Léegi nag lan moo naqari tabaski bi? Parce que gouvernement bi defe naa ne xar yi la fexe woon pour mu ñëw ak soble yeeg yooyu ñu fexe ba yooyu kii yomb. Yooyu la gouvernement bi doon kii. Yow boo amee am xar.
Am dara yoo sol.
Am dara.
Ak weer ak koppati boo sol.
Defar soos. Ne tabaski gi metti.
Alaaj mbaxane yi muy sol rek mbaxane yi rek kay daanaka ni.
fu mu mettee laa bëggoon Fan la tabaski gi mettee?
Nee na dafa nee na daawu fi maanaam affaire da daan dox di dem di ñëw.
Waaw, xam nga Xam nga dox war nañoo wax ndax daraa ji bu bees la wala bu kii la.
Daraa ji daraa ji.
Xam naa peut-être loolu tamit yooyu yëpp war nañu koo leeral daraa ji, ndax daraa ji daraa ju yàgg la wala daraa ju ah loolu il faut mu leer parce que bu dee daraa ji bu bees la kay.
Alaaj Waaw, seer na lool.
Xam nga tabaski. Tabaski li ci ëpp solo.
Waaw, mooy.
Li ci war lenn la mooy ni muy waxee ni metti na. Dafay loo gis ci àddina nii la yëf yi di demee, maanaam bu nattee boppam ca ñamu xamante loon ñooña génn géew bi. Nekkatuñu ci yëf yi.
Te ñu ci bari joxeetuñ.
Léegi nag nga wekkee foofu ne ñooñu seeni mbir peut-être naqari na, moo tax nga bëgg a wax ne yëf yi naqari na, du noonu. Parce que yëf yi moom ma wax la lenn, carte gi moom dafa dëpp. Waaw, am na ñu nekkoon ci biir ñi ngi ci bitti, am na ñu nekkoon ci bitti ñi ngi ci biir.
Loolooy àddina.
Loolu nag mooy àddina.
Alaaji, nga baal ma foofu, dama lay confirmer. Démb ci heure bi dama toog ak sama benn doom baay, maa ngi koy nuyu. Transporteur la. Mu di nga transport bi kii di wax.
Waaw.
Ma ne ko lan moo ci ñàkk a dox? Mu ne ma lu tax état bi di génn ay otoom du ko dugal ci transport bi? Ma ne ko waa, parce que da ngeen a jalgati. Ñoom bu seen bu transport bi doxee rek.
Ñoom transport bu dox mooy client yi dee.
Waaw.
Client yoo client yoo xamante ni bi rey nañ client yi ci yokk paas ak yooyu, loolu mooy transport bu dox ci ñoom.
Mais lu tax état bi di génne ay otoom? Waaw.
Léegi nag bu état bi defee li mu war a def, ñu ne neexut.
Waaw, neexut parce que dafa génne ay otoom.
Waaw, xam nga kooku Pareen saay maanaam le fait que yëf yi jaar ci yoon moo tax mu ne neexut.
Mais père nee na transport bi doxul de, lañ ci waxoon dara lañ ci defut.
Waaw, kii.
Père la am, waaw.
Nee na transport bi, waaw, mais xam nga loolu dafa war a am lu ay firnde yu mu indi.
Non, pour dire la vérité.
Pour leeral loolu.
Pour man ni ñu gérer transport, mosu ko gérer transport Sénégal.
Baax na, waaw.
Dem ak dikk bi ci ñi la gën a yombe.
Dafa war a Dafa war a leeral, xam nga.
Ci bâtiment bi daan woon de moom nee na bu ñu ko joxee moom 3 weer mu réglé ko.
Xam nga mbir yi doxut son yi.
Ki bâtiment pa bi bâtiment bi daan woon, waaw.
Waaw, xam nga mbir yi doxut.
Waaw.
Waroo ko wax rek ñu bàyyi la, dañ laa war a wax ne la foo teg ne doxut.
Non, père da doon wax noonu rek de, tegul ay affaire de.
Waaw, mais moom daf ñoo war a indil ay argument nag, parce que tey jii balaa ngay xarab lenn, da ngaa war a teg ne lii moo tax lii ak lii ak lii.
Waaw, mais metti na la. Mais ñi, est-ce que Sen TV ñoo diisal baat bi nii? Est-ce que nii la ko def waxee?
Waaw, non, télé boobu moom mën nañ diisal baat bi pour napp gouvernement.
Yàlla.
Waaw, macha Allah.
Mi ngi noonu, ñoo ngi koy nuyu moom Père Lam. Xam naa bëgg nañ koo dalal ci émission bi ci ngeen bokk wala ca la solution. Assane, il faut ñu, parce que daana dalal, daana invité Assane ay jamono. Kon nag buñ ko soxlaa moom war naa ñëw. Il faut ñu invité Père.
Am na solo.
Mu indil ñu preuve élément yi muy wax ci côté transport, mu ñëw ñu toj ko. Xar yi mu ñëw ñu toj ko, waaye tabaski mu ñëw ñu toj ko.
Incha Allah rabbi.
Waaw, pour Samba Boy may ko jàmm quoi.
Am na solo.
Jaajëf, bés ba ak jàmm.
Parce que damay ragal mu dem grande gueule.
Voilà, am na solo Jóoba Juba, am na solo li nga indi ci li nga xam ne rek moom moo di victime du net.